20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Yéen def leen leen neex. Yéen def leen leen neex.
Baax na. Coach. Siyaar naa la.
Naa tawfeex.
Ci loo ne?
Sant Sëñ Tuuba.
Tey noo gisee Amadou Bari ak ni ko xale yi def?
Waaw, neex rek, c'est la Géejawaay. Ko Géejawaay génn rek.
Tey noo gisee sa mbër Balla Gaye 2 ginnaaw ba mu defee open press am?
Du ma ci waxaat de, la ma leen waxoon rek laay waxaat.
Mooy lan?
Sutura gi mu entraîné woon ba nëbb léppam. Yàlla na ko Yàlla suturaale dimanche, may ko ndam, incha Allah.
Mais tey ñu gis Balla Gaye 2 bu tuus sato fecc, yaramam tàng, mu ñëw xëcc Lamine Golo, ñoom ñaar ñu saafonte. Lan la daa moon lu nekkoon seen diggante, cappal la soos lan la nit ñi ngi doon laam-laame, mais tey mu ñëw wane loo xamante ni mel ni dara nekkul seen diggante.
Non, dara nekkul suñu diggante. C'est que xam nga li ñuy wax rek, ni ma doon wax rek, ma Balla Gaye ay xarit lañ ak luñ mënti jotee, chaque jour moo ko du si ay média laa koy wax. Yàlla def na ni mosuñoo jotee dara. C'est que li leen umpale, li ñu umpale woon Sénégalais yi rek, comme li ñu wax rek, li ñu dul gis maak moom tout le temps, tout le temps, moom dafa bëggoon confirmer ne Lamine mi ngeen naan dañoo jote, dañoo kii, jotewuñu dara. Loo tax mu ñëw yëkkati ma, soosal ma, du dara, mais amuñu benn problème. Maa ngi koy ñaan, mais maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy si combat bi ñu doon, waaw.
Mais ñu gis tey Géejawaay ñëpp génn taxaw ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Lan la? Bis bi la, adversaire bi la, wala lan moo ko waral?
Non, combat final la, mooy li ma wax ren, dama wane ay résultats yu leer. Boo yëpp ñëw bëre daan. Nga gis leen tey ji jël yooyu yëpp neex na. Mais su Balla Gaye daanee day gën a neex. Te day gën sama école de lutte Balla Gaye day gën a am ampleur. Moo waral lii. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Coono yi mu tegoo moo ko xam. Coono yi mu daj ak li mu daj ci làmb jëm, maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla suturaal. Ndax sutura moo jar a ñaan. Te maa ngi koy ñaan sutura Yàlla dimanche, incha Allah.
Macha Allah. Balla Gaye 2 bu ñu doon gis mooy bi daan sol blouson. Kenn daawul xam état de forme beeg affaire yooyu. Mais tey ba mu simee koo def débardeur, def culotte, tey ban Balla Gaye 2 nga gis?
Balla Gaye mu pare. Yàgg naa leen ko wax, nee naa leen làmb ji moo ko jëlal boppam. Lépp lu si war ak lépp lu mu war a def, Balla Gaye da koy defal boppam. Jarul Lamine di ko wax, jarul kenn di ko wax. Làmb ji làmb boppam la. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy encore une fois. Billaay walaay, ba léegi li ma doon waxee, tey laa ko gën a mën a waxee. Làmb ji làmb boppam la. Jarul kenn di ko conseil dara, ki jarul kenn. Nee naa leen làmb ji su ma ñëwee ma dew taxaw benn place sax bu mu leen jaaxal. Bisam la, moo ko moom. Te da ko war a jëli, da xam na ni muy def pour jëli ko. Te maa ngi koy ñaanal Yàlla ko sunu borom yeggaleel coono yim si daj yëpp, waaw.
Mais tey ñu bëri, analyseurs yu bëri dañoo jël favori bi jox ko Tapha Tine, na Tapha Tine mooy favori ci combat bi. Lamine nangu na loolu?
Am nañ droit jox Tapha Tine favori. Parce que xëy na Tapha Tine moo nekk si lancé boo xam ne gëj naa daanu. Mais nañ xam ne Balla Gaye ko daanoon.
Balla Gaye ko daanoon.
Waaw. Nañ xam ne Balla Gaye ko daanoon.
Mais ñenn ñi boo waxee ñu ne 2013 2024 du benn.
Waaw, loolu dëgg la, 2013 ak 2024 du benn. Ndax at yeeg lépp am na loo xam ne yokku na, am na loo xam ne wàññeeku na. Mais maa ngi ñaan fa sunu borom jaaroon 2013, Yàlla na fa jaaraat si 2024 bi.
Ñenn ci analyseurs yi ne combat bi mën na jeexee ci xeex. Lamine gis na loolu?
Lamb sooy dem di bëri da nga yóbbaale lépp. Kii bëre dóor lañ wax. Balla Gaye mos ta bëre te xam nga ni te xeexul. Balla Gaye moom kuy bëre moom xam nga ni nga xeex di nga bëre. Te maa ngi koy ñaanal lépp lu mu si dugg rek, lu mu si tébitee rek, Yàlla na ko sunu borom suturaal may ko ndam.
Macha Allah, mais dóor mu daanu mën na cee am.
Maa ngi ñaan ak lépp nu mu daanee baax na, man nañ yëkkati loxoom rek. Man loolu laa koy ñaan, nu mu daanee baax na. Nu mu daanee baax na. Tapha Tine bis bu dof dof loo sax, comme li ñuy wax nii, ba heure dat sangoo gàllaajam ak yooyu yëpp weesu, bañ kii ko disqualifié ko sax, yëkkati loxo Balla Gaye sax man bëgg naa.
Ah, yéen a ngi bàyyi xel ci loolu tam ci temps bi.
Dama la ko waxee, dama ne la ndam ndam la rek. Man ndam nu ma ko amee baax na. Moo tax man la nañ yëkkati loxo Balla Gaye rek. Xam nga ku
Nañ yëkkati loxo Balla, mais ay disqualification yooyu moom neexul ci
Waxin la, xam nga du am. Xam nga du wax am waxin, dama ko wax pour yombalal leen. Moo tax man leen nu ndam li ñëwee rek baax na. Nu ndam li ñëwee rek baax na, mais maa ngi koy ñaanal sutura si Yàlla. Yàlla na ko Yàlla bay ndam.
Mais en tant que coach di yóbbu xale yi à chaque fois, yéen a ngi bàyyi xel ci lamb jamono ji, heure yi nga xamante ni mu ngi koy tas. Mais mbër mu toll ni Balla Gaye 2, ku ne xam nañ lambam pour mu teel a tas yombut, ndax li ñuy nekk ci gàllaaj yeeg ci préparation bi, xel yéen a ngi koy bàyyi ci loolu.
Non, maa ngi koy ñaanal ndam. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy, ndax lépp rek ak lépp lu làmb ji laaj rek, yaakaar naa ni waaj nañ ko. Te mooy li ma la wax rek, tey bis la boo xam ne Balla Gaye soo leen ñëwee ci mikaayam di ngeen gis lu bari lu daan am dootul amati. Nee naa leen làmb la joo xam ne moo ko jëlal boppam. Maa ngi koy ñaanal wér ak gudd fan ak sutura ak dara, benn gaañu gaañu, benn ndog-ndog bañ a am si diggante bi. Sénégal jàmm am fi ba lépp am fi ba solo jour si Yàlla sunu borom may ko ndam.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Jour boobu xanaa di nga lekk ceeb. Bàyyi gerte caaf yi ngay añee.
Non, su laajee rek, xam nga man tey jii nii nga ma gisee, man bés day toll foo xam ne nii man ay lekk ak ay naani yëpp du ma def problème, ndax damaa bëgg bés. Billaay mën naa xëy jour ba bu du ma ndékki, du ma añ, du ma def dara. Li ëpp solo mooy ndam rek, te maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kii moo ma tuddee le Benjamin des
Moo la tuddee?
Moo nekk nii, le plus petit. Waaw, moo leen gën a nekk xale, gën leen pare. Ku mën rek na def, coach bu mën na def. Mi ngi nii day tëngoo, day sëf ci ay mbërëm, yéeg ak moom montagne. Waaw, mi ngi nii te benn mbër fayu ko dërëm. Xolam nag Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, mi taxaw mbër yëpp, wax dëgg Yàlla. Le Benjamin, le plus petit.
Am na solo.
Waaw.
Mais li gars yi naan ay gerte caaf ngay añee jouru lamb, bis bee lay dépassé wala nu?
Kii sànnikatu xeer la. Man yàgg naa gerte caaf, léegi nii rek sànq moom laa lekk. Man aw non, man si problème cadre consommation aw ma ci choix, man lu ma lekk rek baax na.
Nee na est-ce que mooy toog chaise?
Non, kii day wax ay débat yoo xam
Nee na ba xam dimanche yaay toog si.
Am solo la laaj.
École de lutte ba.
Nañ Père Mbaye Samb mooy toog, ñu ne nañ yaay toog.
Mbaye Samb mooy toog.
Te yow yaa war a toog parce que yow yaay coach école de lutte Balla Gaye.
Mais Mbaye Samb mooy sama kilifa. Mooy sunu kilifa ñun ñëpp, Mbaye Samb mooy toog.
Buñ ko tegee ci règle, buñ ko tegee ci règle la ñu wax. En dehors de kilifa, buñ ko tegee ci norme, yaay coach bi, yaa war a toog ci.
Xam nga yooyu yëpp du débat. Xam nga li ëpp solo mooy liggéey bu jaar yoon bi. Nee naa leen chaque jour siège entraîneur du dara. Gars yi ñoo ko jëlee yi ay siège yi ay kii, mais siège du dara. Li ëpp solo mooy tey jii nga préparation bu jaar yoon. Tey siège nee naa la mën nañoo pare mbër mi sans kenn war na mën a toog. Tey Balla Gaye combat bi su kenn toogul siège entraîneur am, xam na li mu war a def ndax xam na li mu liggéey. Siège entraîneur du dara, chaque jour ma wax ko waxati ko. Liggéey bu am solo bi si ginnaaw moo ëpp solo bis ba.
Kontaan nañ ci yow.
Maa leen gën a kontaan. Jëloo ma lu bari.